Non, bon, lii kenn
Lii kan moo ko sañ tiire?
14 mai la. Xool ke Jakarta ke indi.
Waaw, mais bon, match bi métti woon na trop nag finalement, parce que ñun depuis ba nga xamante ne ni yëg nañ match bi, ñoo xam heure bi ñu war a football boobu ba tey, ñu ngi siy dox ay jéego yoo xamante ne pour que rek ñu am victoire, pour jëmale suñu équipe fu sori, parce que nag ñun nag gars yi nag xeeboon nañu lool, parce que toujours bu may dox ñu ngi naan yéenay njëkk a toog, yéenay njëkk a toog. Kon tey jii lii ñu def nii dafa bett ñu bëri, ndax tey gis nañ ne que ba ñuy dugg si biir terrain bi rek ni mu demee woon, yéen gis ñu bëri sax ku ñu xool sax dañuy yërëm, parce que suñu manquant ba pare tey booy wane lu am, wane jom, wane fulla, wane fayda, ba tey indi li nga xam ne mooy victoire bi. Vraiment match métti woon na nag, parce que dañ nañ si lu ne, fu ne dugg nañ fa, ruq bu ne nag, pour rek am ndam ci kaw gars yi.
Manager, félicitations.